Auditeur ak suñu auditrice, mais tey mu am mbégte bu baax nag toog ak xale bi nga xamante ne mooy Garga, Garga 2 bu Géejawaay, xale boo xamante ne ni mu ngi ci écurie Balla Gaye. Bu jugee nag lamb jug topp ko. Xale moom dafa bokk ci jeune espoir yi ci lamb, xale yoo xamante ne dina yaakaar. Man foog naa jamono ji sax Garga ak Petit Lo day taxaw, mais ba léegi combat yi di am ay problème la, Garga.
Waaw abu, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonante bi, sant suñuy ñaari waajur, di sant sëriñ suñ sëriñ, sëñ Moustapha ibnu sëriñ Baara Gaye borom Njeng, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal sama yaay, Yàlla xare ko àjjana, mook bépp jullit ak bépp mbindeef bu mu fa fekk ak ña fa fekk ñëpp. Di ñaanal sama papa, Yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee sama njëriñ, di koy ñaanal ñëpp. Di nuyu sama waa dëkk, waa Kër Baaba, waa Njëgëj, waa Mewaan, Ngereen, Kër Njobo, Njaxate, Gor moom, waa Touba, waa Njeen Daali, waa Gëngu Njaxate. Di nuyu waa Thiès bu baax a baax, Madina Fall. Waaw, di nuyu waa Géejawaay nga xam te ne.
Waa Kees, Madina Fall.
Non, dama fa am ay nit quoi. Waaw, mais man Kër Baaba laa juddoo, fa laa dëkk, sama papa fa la nekk ak Njëgëj. Mais Thiès am naa fa ay nit, am fa ay xarit, am fa ay booy, waaw.
Di booba léegi sa combat xaw a jafe, lan la?
Waaw, combat yi jafe na parce que dañ may woo di ma wax ay adversaire, mais damay bëgg a bëre. Dañ may wax ñoo xam te ne d'accord naa pour bëre ak ñoom, mais dañ may wax adversaire yoo xam te ne pare wu ma pour bëre ak ñoom. Waaw, parce que làmb moo demee noonu, da ngay bëgg a bëre ak ñii, duñ bëgg a bëre ak yow, ñii bëgg a bëre ak yow, doo bëgg a bëre ak ñoom. Loolu mooy làmb quoi. Waaw.
Man amoon naa yaakaar sa diggante ak Mama Lamine dina taxaw.
Mama Lamine bu ñu doon bëree maa moom, kon xam naa ne bëre nañ bu yàgg parce que yàgg nañ ko dox. Mais moom si moom la yàqoo quoi. Waaw, xam naa daa bëggut a bëre ak man. Waaw, première fois bi ñu ko seetee boobu damaa jógee si defet, mu ni daanu du bëre ak mbër bu daanu. Yàlla dogal mu bëre daanu, ma bëre daan. Man du ma bëre ak mbër bu daanu. Waaw. Mais Mama Lamine kese nekku sama adversaire man.
Mais yaa sox bu ndaw tamit, combat yi neex la.
So yo soq bu ndaw, xam nga, caat bu ngéwal. Yaay dégg, ñooñu samay adversaire lañ ak mooy kii, waaye damay fàtte tur bi rek. Dëkk damay ànd ak Siteu, tur bi laay fàtte am moom. Non, pas bul laal sax, am na beneen booy bu ma fa joxoon. Caatu fora tamit jox nañ ko sama avance mu delloo. Loolu moo tax samay combat jafe. Man samay combat lu tegloo bariwul. Damay bëre toogaat lu yàgg am problème adversaire.
Doole ji la wala xam-xamu bëri ba wala du yomb?
Non, sama combat am du yomb moom. Sama combat du yomb. Sama combat damay bëre, damay xeex. Xëy na loolu moo tax combat yi di soriante, damay am problème adversaire quoi.
Ba léegi yaay maintenir sa forme.
Waaw, maay entraîné man, loolu mooy sama liggéey à part menuisier bi. Làmb laa am, menuisier. Damay xëy entraîné, ñëw liggéey si. Waaw, chaque jour damay entraîné.
Mais jamono ji seen école bi, écurie Balla Gaye, coow li jamono ji li ñu fiy dégg tout le temps, mbër yi, gars yi ku ne génn sotti côté bay di wax ci écurie bi. Tey Garga, en tant que ngay doomu Guédiawaye, ngay xale boo xam ne da ngaa bokk ci écurie bi, tey noo gisee sortie yooyu?
Waaw, sortie am na yu ma ci seetaan, am na yu ma ci seetaanul, mais man li may wax ci contre loolu noonu, muy Balla Gaye ak fils de Balla, Balla Gaye ak xam nga Lamine, ñoo ñëpp ñoom ay xarit lañ, xamante nañ bu baax. Yaa ngi dégg, c'est que nag ñi xamul ñoo nekk fii, ku nekk di génn di wax ak yi. C'est lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Yaa ngi dégg, man li ma siy wax moom bariwul quoi. Man dama gëm benn affaire awu. Tey jii bu ma amee ak yow problème, dama lay woo ne la lii ak lii ak lii, ñu feek ñun ko lijjantee suuf, mais pas ngay génn xam nga di ko wax ci ay site ak affaire yooyu. Voilà, ñoom ñaar yàgg nañ ay at. Ñoom ñëpp laay wax sax, parce que ñun école bi ñoo si gën a nekk ay xale. Waaw, am na luñ ci xam quoi. Waaw, am na yoo xam te ne xajul si diggante yooyu quoi. Waaw, lu rafet rek moo am solo quoi. Te jàmm si la lépp xaj.
Dëgg la. Tey bu amoon message booy lancé pour ñoom wala di ko lancé pour Balla Gaye, parce que Balla Gaye, man li ma leen wax chaque jour, dama leen ko bamtu di wax, moom mooy kilifa gi, te ku jiite di nga dégg lu ne, ku jiite warul gestu parce que di nga gis lu ne.
Waaw, dëgg la, parce que oro bi si kanam la ñuy corné quoi. Balla Gaye mooy suñ tête de liste. Xam nga ñoom fils de Balla, ñoom Youssou Gakhou, mbër yëpp. Ñun si seen ginnaaw lañ topp quoi. Bu dee problème am na, nañu xool nuñ toogee ñu waxtaan ko. Kenn ku nekk génne la naqari, ñu waxtaan si, après mu jeex. Ñu àndaat liggéey parce que ñun école lañ am. Te ñoom ñu ñooy suñuy grand frère. Buñ leen gisee ñuy doxee leneen rek, après ñun dañuy jaaxal quoi. Voilà, dañuy tumuranke billaahi, doo xam quoi. Mais maa ngi ñaan ñoom ñaar seen diggante, ñoom ñëpp sax, parce que du ñoom ñaar kese. Mais ñu gën a xama suurewaat, gën ñu jàppale, parce que ñoom li ñuy am am nañ ko pere. Ñun ñi nga xam te ne ñoo nekk ay xale.
Amaguñ ci dara ci làmb. Te ñoom lépp am nañ ko ci làmb. Kon nan ñu jàppale ñun ñi nga xam te ne ñoo nekk seen ginnaaw quoi, waaw.
Dëgg la. Te jamono ji école bi mbëri bëri dañu am combat.
Waaw, école presque ñëpp am combat, presque xaaj bi yëpp am nañ combat, ñii am nañ combat am date. Waaw, yooyu yëpp taxaw na, ay Caat Daouda Fall, xam nga Kolifay, ay gàxu Youssou tamit mi war a bëre la 27, di ko ñaanal ndam, di ko ñaanal waa école bi yëpp. Képp koo xam ne am nga ci combat, Yàlla may la ndam. Ñun ñi nga xam te ne amaguñ combat, Yàlla may ñu combat, may ñu ci ndam.
Dëgg la. Mais am ngeen ay combat capital nag?
Bari na, ñun instant ay combat jànq rek lan am. Combat yi fi nekk yëpp ay combat jànq la yi taxaw yëpp école.
Parce que boo xoolee diggante Youssou Ndour, Mor Kankang rek, combat njarneem la.
Waaw, combat bu garaaw la.
Mais risque bi nag ci mu Youssou Ndour la ëppee.
Non, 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 Youssou, Mor Kankang mënu ko jaaxal. Youssou ñim daan xooluñu Mor Kankang. Gars yi ñoo bëgg a jël Mor Kankang yi dafa lii dafa yee, mais Yàlla xam na ni du dara. Déedéet.
Bu jeexee rek.
Bon, après ngeen di comprendre.
Mais Fils de Balla ak Lac Rose, parce que Lac Rose boo xoolee ci biir communication am que ni dégg nañ ko mu ne Fils de Balla xëy na nga am problème loo ngéntee moo tax nga jël sama avance.
Waaw, loolu moom xam naa ay waxut sànni xeer la rek, mais Aziz moom amul problème lu mu géntee bay jël avance quoi. Waaw, combat la nag. Lac Rose moo ko jiitu si làmb, moo ko raw si lu bare bari daal. Mais xam nga garab si kaw lay fekkante. Waaw, làmb la rek, ñu ñaanal Fils de Balla Yàlla may ko ndam.
Mais Lac Rose di mu bëre contre Quench, jafe-jafe làmb ja la mu fa def, mu ñëw la mu gëj a bëre, mais nag bëri na keroog comme daanu na, daanu na comme ça daanu na, mais xam nañ ne am na lu ko dese bariwul ci làmb, maanaam ay calcul yu ndaw bu ko réglé waatee liggéey ko mun na amaat dara ci làmb. Est-ce que nekkul ci faay yooyu la nekk bu ko corriger ci kaw Fils de Balla?
Waaw, combat boobu moom wax dëgg Yàlla bett nañu bari ni mu bëree, ni mu xeexee. Xam nga dañoo yaakaaroon sax làmb ji du agsi foofu, mais Aziz du ñeexu ñebe. Aziz moo gën a dangereux ñi muy bëreel ñooñu ñëpp. Waaw, billaahi, Aziz moo leen gën a dangereux, moo leen daax a bëre. Di ko ñaanal ndam lu sedd guy, waaw.
Mais Garga, ba leen toog ba dégg situation yi ci école bi, ngeen ni ay xale tamit, xam nga da ngeen ni am mal placé pour wax ci, dafa mel ne.
Waaw, dinañ ko am nag quoi, dinañ ko am, mais.
Mais ba leen gis ñeneen ñi def ay sorties di ci wax ñoo xam ne sax nekkuñ sax ci école bi, di wax loo xamante ne après doo leen comprendre.
Man loolu moo may jaaxal quoi, parce que da ngay gis ay vidéo, des fois nga dugg gis yenn vidéo yi, ñii di wax ci lii, ñii di wax ci lii. Xam nga amaana ñi ciy wax ñëpp xamuñu sax nu mu demee quoi.
Dëgg la.
Waaw, yaa ngi dégg. Mais ñun ñi nga xam te ne ñoo nekk école de lutte Balla Gaye, ñun ñoo war a toog waxtaan.
Dëgg la, ngeen defar.
Xoolaat, waaw, defaraat école bi. Defaraat ko bu baax a baax, parce que école li ci manqué nii bari na quoi, bari na loo xam ne war nañ ko defar ci école.
Dëgg la.
Bu dëgg rek dee dëgg. Mais loolu waxtaanu biir néeg lay nekk.
Seen coach yi am na coach yu jubawul seen biir.
Non, jubóo nañ sax, question dañoo réeroo ni rek, mais.
Lamine Golle bu defee vidéo des classe mbas de.
Non, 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 loolu moom ñoom ñaar ay yàgg nañ, loolu lu ma ci sori quoi. Mais war nañ toogaat ñun waa école bi, waxtaan suñu biir, xool nu ñuy yëkkatiwaat école, parce que instant bi nii wax dëgg neex Yàlla, école jaxasoo na, jaxasoowul daal.
Mais jot na Balla Gaye ñëw recadré waat école bi, defar xale yi, seggaat tamit.
Waaw, surtout loolu.
Parce que moom mooy kilifa.
Mooy kilifa gi, surtout loolu. Waaw, loolu tamit di ko nuyu moom Balla Gaye suñ patron. Di ko wax ne ñun ay xale lañ, nañu ñëw encadré ñu. Xam nga am na expérience boo xam te ne ñun amuñu ko, mu ñëw comme ni mu ko daan defee, gën ñu taxaw daal, parce que moom.
Te Garga, yéen yàgg ngeen ci école bi.
Waaw, yàgg nañ, te moom day dundal école bi quoi.
Billaahi.
Day dundal école, Balla Gaye day dundal école bi. Ñu koy ñaan mu ñëw. Xam nga mooy suñu mag, mooy suñu tête de liste. Xam nga di ko woowaat mu ñëw gën ñu taxaw rek, waaw.
Dëgg la. Lan ngay ñaan ci diggante Fils de Balla ak Balla Gaye ak autorité Guédiawaye pour ñu bii fi neexaat?
Waaw, loolu moom aw man maa la ko wax fii, ñoom ñaar di nga xëy gis leen ñu mel nañ meloon, parce que xam nga réeroo amul, ñàkk waxtaan rek moo am. Buñ toogee waxtaan dina mel nañ meloon, parce que yow mosoo gis vidéo Balla Gaye te gisoo Fils de Balla si ginnaawam. Comprendre?
Ba léegi Balla Gaye gënul beneen tontu.
Waaw, gis nga kon ñoom ñaar xam nga bokk nañ loo xam te ne mënuñu ko séddoo, mënuñu ko paccoo.
Dëgg la.
Ay mag ak rakk lañ, nan gën a waxtaan. Xam nga problème mënut a ñàkk si nit quoi, làmb bari coow. Xam nga tamit am ñoo xam te ne dañuy nekk si ginnaaw kii wax, suba ñu dem si kee wax. Xam nga après ñoom ñooy toog xool baax a baax daal, parce que ñoom ñaar kenn mënul dem bàyyi sa morom. Waaw, loolu la demee.
Mais Garga, mbaa gars yi ñu ngi jàpp si say làmb, di jàpp si say affaire?
Waaw, man samay booy laa am nag, bu dëgg dee dëgg. Man amul benn autorité bu taxaw ni ma damay jàppale Garga Guédiawaye fii. Sept combats laa bëre. Sept combats laa bëre, mais amul autorité bu mus a taxaw fii ni ma jàppale naa Garga, jëndal naa ko bolok, Wala jàppale naa ko si combat am. Man samay booy la am ak samay mag, samay xarit. Maay am combat, ñuy cotiser seeni 1000 francs, seeni téeméer di ko def sama combat. Waaw. Abu, dama lay wax ni la man su ma amee jàppale du ma dégg muñal.
Xam naa loolu.
Fii laa ko waxee. Mais da ngay am combat, da ngay génn si àll bi sax di am problème mu retour pour ñibbisi. Damay mujj taxaw di stocké pour lu ma luñ ma indaalee.
Dëgg la.
Kon xam nga ne loolu mënta ànd ak xam nga yenn yi quoi.
Dëgg la.
Waaw, damay woowaat ñi nga xam te ne ñoo dëkk ak man te man ma jàppale. Di jàppale ay nit, di leen may ay millions si mbedd mi, te si man la waroon njëkk a jàppale.
Dëgg la.
Di leen woo ñu jàppale ma. Parce que man doomu Géejawaay la.
Dëgg la.
Waaw, di sant tamit ñi nga xam te ne ñi ngi may jàppale bu baax a baax a baax. Maa leen di sant, ku si mel ni Modou Ngom. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Xam nga Cheikh Sow moom daf may jàppale sax combat. Yaa ngi dégg, maa ngi koy sant bu baax. Di sant Pape Mama tamit, moom xam nga école bi yëpp lay jàppale.
Dëgg la.
Waaw, di sant sam benn xarit boo xam te ni mi ngi may jàppale te musuma ko defal dara. Te ci mbedd rek lañ dox nii ba xamante. Muy Seyna. Waaw, di taalibe maam Cheikh Anta, borom dërëm ak ngërëm, borom gaawaan. Moom maa ngi koy sant bu baax, da ciy jàpp chaque jour. Chaque jour su ma gisee appel am rek damay xam ne daf may may xaalis. Billaahi, maa ngi koy sant bu baax a baax ak soxnaam ak famem, di ko ñaanal jàmm. Di sant samay mag ñëpp nag. Képp koo xam te ne danga may jàppale, ma yëg ak ma bañ a yëg. Xam nga jàppale nekkul nit da lay may xaalis rek. Nit mën na toog këram sax di la jàppale te yëgoo ko. Voilà, loolu yëpp si jàppale, te man jàppale boobu sax laa gën a bëgg. Parce que des fois di nga seeti nit wax ko say problème, mu xamal la te du la ko fajal.
Dëgg la.
Comprendre nga? Des fois loolu da lay dal si ay bëree bëri, wala nga wax nit sa combat, mu combat ba romb bu yàgg ngeen tase, mu naan la kañ ngay bëre. Xam nga yooyu yëpp, xam nga mbëru ndaw moo metti quoi. Waaw, na ñuy jàppale bu baax a baax a baax. Loolu la quoi.
Di wax comme saison bi ak tama, xam naa ne mu ngi si jeexital yi. Na avance ñëw nga tëjee ak moom sa saison.
Waaw, instant moom bëgg naa avance. Su ma sañoon chaque 2 mois mu bëre. Parce que làmb ci laay dox, saa yu ma xëyee damay lebal làmb. Làmb mënuma toog journée te lebaluma ko. Te daf may fay far force.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah daf may fay. Waaw, daf may fay quoi.
Dëgg la, dëgg la, parce que jamono ji jafe-jafe làmb métti na, te surtout ci mbëri ndaw yi. Boo xoolee ji nga Boy Notaire dafa demoon ci mbëkk mi, démb laa ko jëlee interview, mu nekk mbir mu triste. Seen moroomu jeunes yaa ngi dem si géej gi di dee. Ban message nga leen di lancé?
Waaw, dëkk bi moo metti rek, parce que nit ku nekk yow yaa xam nuñ koy waxee say màttu lal, xaw ma nuñ koy waxee noonu. Waaw, ñi jël gaal gi di dem, xam na dañuy dund situation bu metti, nekk ci famille, nga xëy war a defe dara, xam nga muy dëgër. Boo xëyee gis bunt boo jàll pour yaakaar la quoi, pour dem dugg ci gaale, pour ñëw teral sa famille, teral say mbokk ak say dëkkandoor, loolu moo leen ci dugal. Dëkk bi moo metti ba nga xam te ni bu dëkk bi demee woon na leen kenn du jël gaal gi dem. Waaw, mais dëkk bi moo metti, bopp sa bopp yi dafee bari, borom doole yi ñooy dimbalante seen biir. Xam nga loolu war na fi dañ quoi. Waaw, nañuy jàppalante suñu biir. Waaw, da ngay gis nit day dëkk ak yow, war la may kilo ceeb bu ñorut, mais day dem togg ko lekk ba mu des. Non, du ko tuur, da koy ñëw jox la ko, yow mi nga xam te ne mooy loolu. Waaw, wala mu dem tuuri te nga mënoon ko jàppale. Comprendre nga? Yooyu yëpp nañ si bàyyi xel. Voilà, waaw, yooyu nañ si bàyyi xel. Su àdduna amul solo. Waaw, nit moom xamoo ëllëg lan ngay doone, xamoo ëllëg lan ngay doone. Kon lépp looy def rek na nga ci na nga sóoraale ëllëg buñ la koy nettali wala booy toog di ko imaginer mu nekk lu neex sa xol. Waaw, loolu ñu naan woy wu rafet ak xam nga rek àdduna amul solo quoi. Waaw, amul solo.
Amul solo. Jërëjëf Babacar, jërëjëf. Ah, kat di ki nga xamante mooy Garga, waxtaan wi am na solo lool lool. Babacar dafa leen amoon ci ay waxtu jeex na. Garga, la ngay tàggatoo ak mbokki géej waaye mbokki làmb?
Waaw, xanaa di boowaat sama groupe bi nga xam te ne mooy 100% Bébé Garga. Xam nga gis naa seen taxawaay, mais nañ ko gën a yokk, parce que jàppale mbër bu ndaw dafa metti.
Waaw, man ci laay bokk sax, 100% Bébé Garga ci laa bokk léegi.
Waaw, yow kon yaa ngi si biir. Di leen woowaat ñu gën a suureewu, gën a jàppante, xam ne am na ñoo xam te ni dañuy ñëw di yëndu rek, mais li ñuy def gëmuñu ko. Comprendre nga? Waaw, maa leen di soññi daal ñu gën a jàpp te xam ne man moom maa ngi si làmb, lépp lu may yàqal làmb nekkuma si. Man làmb laa bëgg, moom laa gëm. Waaw, di sant ñëpp, ku si mel ni Cheikh Sey, maa ngi koy sant, sama mag la, su ma amee combat du jàpp, du sax tal lekk du dar, mi ngi si àll bi di dugg ak génn. Omar Ndiaye maa ngi koy sant, Abdou Fam Maa ngi koy sant Jibi. Xam nga maa ngi sant Papa Mbës, maa ngi koy sant moom tamit. Kooku moom su ma ko santee su ma ko sant sax nit ñi xam nañ fi mu taxawee si man. Waaw, moom day toog école ni benn mbër laa muy man. Xam nga loolu rek dafa rëy. Waaw, kon maa ngi koy sant. Luy tamit Lamine Golo mi nga xam te ni yemul rek ci entraîné ñu, mais day lay entraîné pere di la may xaalisam, di la boole ay nit ñu baax ñu lay jàppale. Maa ngi koy sant bu baax, sant waa école bi yëpp. Comprendre nga, képp koo xam te ni yaa may jàppale rek wala yaa ngi yëkkati drapeau Guédiawaye, maa lay ñaanal jàmm baax a baax a baax. Jaajëf am, kontaan naa bu baax a baax. Jaajëf.